La ilaha illallah. La ilaha illallah.
يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا اذكر سيانا بالمنتقى مغترمي للمصطفى الذي ترى له صلاة وسلام مع امتداح كل عام رمت من المكرم. صل على من الجهر خطب وجودنا وآله سوينها وسبيه وكريم. صل على من دعي خير نبي الهدى لنا أبو من جادل في دينه وعزيمه وسلم يا ربي على من الأنبياء والمرسلين على إمامنا معزمين وسلم يا سلمات على رسول الرحمة مقلبا بنعمتي سبب كل الأزم. وسلم يا سمدي على نبي محمد وآله والأمة وكل ذي ترسم. يا ذا البقاء والقدم مني تقبل خدمي والتردي زاد خدمي في أموني اللقم.
Sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Maam Jaara sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Maam Jaara sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Maam Jaara sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Maam Jaara sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Maami Sëriñ Basiiru sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Maami Sëriñ Basiiru sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Maami Sëriñ Basiiru sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Jaara bismil ilaahi ma jóg man sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Bismillaahi ma jóg man.
Bismillaahi
Sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Jaara bismil ilaahi ma jóg man sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Bismillaahi ma jóg man. Sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Jaara bismil ilaahi ma jóg man alhamdulillahi sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Bismillaahi ma jóg man.
Alhamdulillahi
Sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Jaara ngir ñépp ñépp ko gàddu ko war di koy boole siyaare ka ñaanal Jaaratulaay.
Ñépp ñépp ko gàddu sant war di koy boole siyaare ka ñaanal Jaaratulaay.
Jaara ngir ñépp ñépp ko gàddu ko war di koy boole siyaare ka ñaanal Jaaratulaay.
Ñépp ñépp ko gàddu
Adul jant war di koy
boole siyaare ka ñaanal Jaaratulaay.
Jaara ngir ñépp ñépp ko gàddu sant war di koy boole siyaare ka ñaanal Jaaratulaay.
Ñépp ñépp ko gàddu sant war di koy boole siyaare ka ñaanal Jaaratulaay.
Jaara budul ko nak sunu maam Maryama Jaaratuna ko ñépp jaaru jeyim tey Jaaratulaay. Sunu maam Maryama Jaaratuna. Jaara budul ko nak sunu maam Maryama Jaaratuna ko ñépp jaaru jeyim tey Jaaratulaay. Sunu maam Jaaratuna ko ñépp Jaara budul ko nak rawdatu maam Jaara ci Poroxaan ko buur ya daa xare duñ dem jannatu laay. Jaara ci Poroxaan. Jaara budul ko nak rawdatu maam Jaara ci Poroxaan ko buur ya daa xare duñ dem jannatu laay. Jaara ci Poroxaan. Jaara nee leen ko alhamdulillahi karim Tuuba liman bala xaay maam Jaaratulaay. Karim ndegam. Jaara nee leen ko alhamdulillahi karim Tuuba liman bala xaay maam Jaaratulaay. Alhamdulillahi karim ndegam Tuuba.
Alhamdulillahi sëriñ bi ndegam Tuuba li man bala xaay Maam Jaaratulaay. Jaara nee leen salaamun aleykum sa jaaratuna yaa doonu Maryama yo Maam Jaaratulaay. Jaaratuna. Jaara nee leen salaamun aleykum bu sa jaaratuna yaa doonu Maryama yo Maam Jaaratulaay. Bu sa jaaratuna. Jaara hadis bane ku daje taarix ba topp Sëriñ Tuuba du dem naari ngir Maam Jaaratulaay. Taarix ba topp Sëriñ Tuuba du dem naari. Jaara hadis bane ku daje taarix ba topp Sëriñ Tuuba du dem naari ngir Maam Jaaratulaay. Hadis bane taarix ba topp Sëriñ Tuuba du dem naari. Jaara hadis bane ku daje taarix ba topp Tuuba du dem naari ngir Maam Jaaratulaay. Taarix ba topp Sëriñ Tuuba du dem naari ngir Maam Jaaratulaay. Jaara 400 at ak junni mooy lañu wax loola di 30 at ngir Bamba lillaay. Ba topp Sëriñ Tuuba Jaara nee leen salaamun aleykum bu sa jaaratuna yaa doonu Maryama yo Maam Jaaratulaay. Aleykum bu sa jaaratuna. Jaara nee leen salaamun aleykum bu sa jaaratuna yaa doonu Maryama yo Maam Jaaratulaay. Bu sa jaaratuna. Maka nee leen salaamun aleykum bu sa jaaratuna yaa doonu Maryama yo Maam Jaaratulaay. Nee leen salaam aleykum bu sa jaaratuna yaa doonu Maka xisaab nu Maryama ruuyi lay kulla Jibriilu ñëw fa yakoonu Jaaratulaay.
المختار.
نعم المجرد.
ما أنت فزيني liggéeyal Sëriñ Tuuba. Ku xam Yàlla gëm Yonent liggéeyal Ahmadu Bamba. Ku xam Yàlla gëm Yonent liggéeyal Sëriñ Tuuba. Ma anta fas yéene liggéeyal Ahmadu Bamba. Ku xam Yàlla gëm Yonent liggéeyal
Ma
Ku bëgg Sëriñ Tuuba defal nii nu màggal.
Maqaama Sëriñ Tuuba, Sëriñ Tuuba subul ko way
Sëriñ Tuuba.
Leen ci ay mbootam,
dawal leen ci ay
ci ay wér gi dem ak Tuuba.
Dawal leen ci ay motom, dawal leen ci ay motom,
Lay suur daf la riir,
boo geesu woon mu
lay suur daf la riir,
boo geesu woon mu
lay suur daf la riir,
boo geesu woon mu
lay suur daf la riir,
boo geesu woon mu
Umma sodanan fayatina ak Tuuba.
Damul um nga soodaan ak bayaani ak Tuuba.
Sodanan fayatina ak Tuuba.
Damul um nga soodaan ak bayaani ak Tuuba.
Umma sodanan fayatina ak Tuuba.
Damul um nga soodaan ak bayaani ak Tuuba.
Umma sodanan fayatina
Damul um nga soodaan
Sëriñ Tuuba. Umma sodanan fayatina
Damul um nga soodaan
Sëriñ Tuuba. Umma sodanan fayatina
Damul um nga soodaan
Umma sodanan fayatina.
Damul um nga soodaan
هديتي مخجلة كل مليك كان منازعا وأقساه الملك ما توجه نسار الله لي بلا إله إلا الله. ما توجه نسار الله لي بلا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كما أقق رجائه بقوله لعلكم تفلحون. لله قد فوضت أمري مؤمنا ومسلما ومحسنا ومدمنا. لله قد فوضت أمري مؤمنا ومسلما ومحسنا ومدمنا. لله قد فوضت أمري مؤمنا ومسلما ومحسنا ومدمنا. علي من ببقاء وساها وخاد لي كتابه مع زياء لوجهه الكريم سعسع الكدر إلا سواي وسفى لي الخدر. لم ينهني در ولا أدناس وليس ينهو جهاد القناس. كتاب ذي الجلال والإكرام قالتني وقال للمرام. مد لي قلاق عن خيره وكان للهب بأحلى الخير.
عن الخدب والدلال رضا العليم الفاسد العلال. فرحت زيد الورى بقدي وإنه لرداء سمتي. لم يخف كون هذه الخسيدة حقيقة تهتي الفتى مقصودة. عود منا في سنين وسور خالصة لوجه مالك الدهور. واجهني جميل في الدنيا ببسر مخلدا سنيايا. ناجيت رب العالمين مؤمنا ومسلما ومحسنا ومدمنا. ناجيت رب العالمين مؤمنا ومسلما ومحسنا ومدمنا. الحمد لله الذي يجازي من أحسن بالخير والمفازي. الحمد لله الذي يجازي وآله وصحبه القدام. عسى وإني يوم سور داهي وسوء محبة لأهله. لساك قلت طالبا من الكريم جزاهم بجاه الجاه عسيم. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا هبنا، صل على خير الورى محمد وآله مع أشياب العبد. واغفر ذنوبي وذنوب المسلمين والمسلمات يا غفور يا معين. واغفر ذنوبي وذنوب المسلمين والمسلمات يا غفور يا معين. واقضي حوائج الذين داموا في خدمتي وقبلهم ما راموا. واقضي حوائج الذين داموا في خدمتي وحبلهم ما راموا. واقضي حوائج الذين داموا في خدمتي وهب لهم ما راموا. وارزقهم إيمان والإسلام والفتح والإسلام والإسلام. وجازهم عني بالغفران وبالكرامات وبالرضوان. واجسبهم إلى الهدى والخير واصرفهم عن ردى وديري. واغفر لهم كل لخن وسنبي وعم لهم معا سلاء قلبي. وكن مهينهم على الحمور الدين والدنيا مدى الدهور.
ولا تؤاخذهم بما قد أجرموا في سر والجهر فأنت أكرم. وافتح عليهم بالحلوم الفتحا يسيل عنهم دنسا وقبا وهب لهم سعادة تدوم يا بر يا مجيب يا كريم. وهب لهم سعادة تدوم يا بر يا مجيب يا كريم. واسلم قلوبهم إلى الطاعات بالعلم والعمل في الأوقات بجاه أفضل الورى محمد وحق شهر رمضان عن جديد وحق آله وصحبه الجميع وحق كل في عبادات متين. وسلم عليه ثم سلما وآله وصحبه وكرما ما دامت خدمة سلما إلى شهادة ولنجاة وعلا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. يا الله بالمصطفى شديد يا الله بخليلك إبراهيم يا الله يا الله بالمصطفى سنديد يا الله وبخليلك إبراهيم يا الله وبكلمك موسى صار خدير وبشعيب وإسماعيل يا الله وبسليمان نوح يونس يا سحي وزكريا يحيى هود الله سن بامبا هارون يوسف إلياس وآدم داه وداعش كفل حشالوت يا الله ويوسف وبشاخ وخيرهم من أنبياء ورسل لك يا الله وبالملائكة ثم صفوتهم جميل ثم بميكائيل يا الله وشاب النفع إسرافيل خابر والخلائق أشراهيل يا الله وبشابة ثم الأولياء إيمان والعاملين من الأحبار الله وبالصديق وبالفاروق ثم به نور ثم بشتين يا الله مالك المشايا صافي يا بي أنيفة أمد المحمود يا الله بالله الخلمي محفوظ ثم بهر سك الهشيم وبالكرسي يا الله وبالقرآن وبالتوراة ثم بما داود جاء به
تسليم عليه له والآل والشهد والأسواج يا الله. وحسبنا علينا رب عافية وأبلنا خسته في دارين يا الله، وافتح لنا كل باب كنت فاتحه لسالين من الخيرات يا الله. واسلك بنا نحج رشد وقنا سللا واطر لنا الجن وسيطان يا الله، وكملا كل ما ننو ونقصد وهب لنا كل ما نختار يا الله. ولنا كل ذي شحب وسي عرم وآسرا كل ذي تحسين يا الله. طويل لنا عمرنا صح لنا بدنا وهب لنا رشدا وتوفيق يا الله، ودمرا كل أهدار تدور بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله. وكلنا شيما من كل ملكة ونجنا من بلاء يا دهر يا الله، وآفتات مأخوذة من سلسلة سدة والفقر يا الله، إعانة خلة محشيلة خلب وفاقة عطس والجوع يا الله، وفتنة والوباء والأرخ ما خرخ والبرق ما شرخ والكد يا الله، هل وبرد والنهب كربة نقم دالة الرجل والخم يا الله، وآمة الخطا يا دالة الفلل والمسق والخصف ثم القص يا الله، وقلة المجنون ليلة المرد ثم الجشامين ونقصان يا الله، ومن خبيرة الدنيا ثم آخرة ومن فدوائهما يا الله يا الله، يا من على كل شيء قادر على الأرض الذي سوى بالخير يا الله. إني سألتك قلبا خاشعا متواح تروما كثيرا نفي الله وتوبة قبل ما مدنة الوفيات ما سجل سواد بالدين يا الله، وكن ويس لنا من فلسيافة مع صرف من وسر حمي الله وسر السهر وسر الخلق فيما معجني وثرات اسم الله. إني جاتك في دارين يا ثقتي حسنا حسينا فكل مدى فاتكني إلى نفسي ذلك الكل وجبنا شماته يا الله، واجعل لساني وقلبي ذاكر كما من الموات الإيمان يا الله.
Mu liggéeyal ko foofee ci Poroxaan, gën ko ba mu gën ko wéttu di foofa, ba muy xalaat moom def fa yu baree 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 bare, waaye xalaat lu nga xam ne liggéey buy wéy la ba faw, te muy liggéey bu dëppoog moom, mooy def fa daara ju nga xam ne mboolem xalaat ne soxna Jaara ñëpp ko koy tuddee doom. Kon nag bu doon fi nekkoon ku ko tuddee doom ku ne da nga doon xalaat jox ko ko mu yaral la ko, yaru soxna Jaara bu sell bi nga xam ne mooy alxuraan. Bañ laajee soxna Aïcha lan mooy jikko yonent bi, def leen jikko mu alxuraan. Soxna Jaara dafa jeex ci alxuraan, Sëñ Tuubaa léppam ci alxuraan. Loolu moo tax ba mu xalaatee dajale fa kër bu nga xam ne mooy dajale mboolem ko aju ci Maam Jaara ak Maam Mor Anta. Loolu xalaat la bu nga xam ne tawfeex la bi nga xam ne Yàllaa ko ko defal ba def ko. Bis dana ñëw boo xam ne nii képp ku aju ci moom, te loolu li Yàlla defal Sëñ Tuubaa defalul kenn, loolu ci la bokk. Bis dana am boo nga xam ne lu ma téeméeri at ak nangam, bis boobu bu jotee mboolem ko askane ci moom dana fa ñëw toog ci këram. Kooku mooy Poroxaan, kër Maam Jaara nga fa def. Damay wax ne ab cité la, baatu kër bi mooy xam ne rek genn la nga nekk ci seen njaboot moo di, waaye mën nañ ne kon ab cité Maam Jaara lay doon. Kër gi mooy waral rek njabootu Maam Jaara fa la ñuy nekk, bis boo xam ne ñëpp dañ fa dajaloo. Loolu xalaat bi rek kiimaan la, Yàllaa koy jagleel nit, Yàllaa koy jagleel Cheikh Moustapha. Ñaareelu xalaat bi mooy soxna Jaara li mu fi nekkoon dañ koy tuddi doom di ko jox mu di leen yar yar ba alxuraan. Kon nag naa ko fi defal daara joo xam ne ni daara alxuraan ju nga xam ne dañ fay yar yaru Maam Jaara. Kon loolu mooy daara ja fa nekk.
Ay maam Jaara lañ fa yar fi mu toll jege 500 nga fa. Yéene ji mooy fu daayira muy fii muy feneen, daayira bu ne lum tuuti tuuti man faa yóbbu maam Jaara bu nga xam ne danañ ko fa yar, yarub maam Jaara ca da ca war ci Alxuraan, da ca war ci xam àdduna, da ca war ci xam ba ëllëg mu mën a dellu fa mu jóge woon, continuer yarub maam Jaara. Da ci am solo bu gàtt gàtt ñu terminé bi na kenn ku ne xalaat ne jigéen ñooñu nga xam ne ñooy ëllëg ñu yor leen yari maam Jaara ca la ca war ci jikko ak i melo ak i man-man ak pastéef ak yéene ju baax, ñu yar leen ca loola, ëllëg ñu tasaare yor seen i kër di yar seen i doom ca loola. Kon mooma réew day ku xalaat réew mu nga xam ne ñooñu ñoo fa ëpp, ku ne dina xalaat réew mu amul ndend. Kon nag mooy Sénégal yi ëllëg. Kon na ngeen xam ne lii tuutut lañ fay def, tuutut mooy waajal Sénégal yi ëllëg koo xam ne nii ña ko yor ñañ jur dañ leen a delloo ci Yàlla, yar leen yarub Yàlla ba nga xam ne ci yoonu Yàlla lañu nekk. Kooku mooy daara Soxna Jaara. Di may ñaan ñu xam ne du daara Sëñ Bachir, du daara Cheikh Moustapha, du kër Poroxaan luñ fa def Sëñ Tuubaa tax ñu di ko def. Kon nag liggéey boobu ñuy def ci liggéeyal Maam Jaara te lépp di Alxuraan ak la ca waree ca melo yar ci jikko yi ak ci yar ba, amul benn liggéey bu ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa bu gën di farata, ndax mooy li Sëñ Tuubaa gënoon a bëgg, gën koo itteel, muy yar nit jëme ko ci suñu borom, yar nit xamal ko borom, yar nit ci Alxuraan. Kooku mooy daara yi. Kon nag bu kenn jàpp ne waa kër Sëñ Basiru ñoo ko yeyoo wala keneen ak keneen, Sëñ Tuubaa la, liggéeyu Sëñ Tuubaa la. Soxna Jaara wax nañ ko fii léegi, Soxna Jaara bu dul woon ak moom tey mu ne su koo xalaat, ndax kenn mënut a xalaat Sénégal bu amatul Sëñ Tuubaa. Kon nag liggéeyal Soxna Jaara ci la nga xam ne moom la ko Yàlla seete cell googu ba andi ci jaarale moom Cheikh Ahmadul Khadim muy yoonu Yàlla ba tudde nekk ca Yàlla lu mu def rek moo ko xam. Soxna Jaara dafa nekk ci yoon woowu ba nit ñi xam ko ci moom, ba gis ci moom, ba mu tudd Jaaratullaahi Mariam. Soxna Mariam mu ci nekk Jaaratullah, jege gi mu jege boromam, liggéey bi mu liggéeyal boromam, borom nangul ko ko, moo waral mu jóge ci Mariam dem ci Jaaratullah. Kon nag kooku ku ne xam na ko, liggéeyal ko amul lenn lu ko lu ëpp importance liggéeyal ko ci li nga xam ne mooy bëgg-bëggam di bëgg bu Cheikh Ahmadul Khadim muy alquran ak yarab alquran. Te li ci gën a doy waar, daara ja du caa génne dañuy yam lool rek, dañu am centre de formation boo xam ne nii incha allah ku fa jóge itam da ngay am métier moo xam ne nii dana tax ëllëg foo mën di nekk itam mën a gën a taxaw seen dignité bopp, muy incha allah yar ay soxna Jaara ba fu ñu mën di nekk mën a nekk, mën a téye seen bopp ci lislaam, mën a yare ci lislaam, mën a taxaw ci lislaam. Kon nag li ci des danañ ko àggale jigéen ñi incha allah. Kon nag mu ngoo liggéeyal daara ja mooy gën a Yàlla boole ki nga xam ne moo taxoon mu jóg, liggéeyal fondation Maam Jaara mooy liggéeyal Maam Jaara, liggéeyal Maam Jaara ci alxuraan mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Kon nag liggéey baa ngoog bu ci kenn man sa morom. Damay wax ne taalibe kenn, benn taalibe bu bëgg ñu doon def léegi wane na ko, benn taalibe bu bëgg sa moroom man la ci lu baax amul. Kon nag lii ab jëkkante la, jëkkante lu baax la, jëkkante jëm ci lu baax nag ne ñëpp xam ne mooy jëkkante ba mooy li gën, jëkkante bi nga xam ne moom la Yàlla dagaral mu jëm ci lu baax. Kon nag mu ngoog incha allah dinañ ci waxtaanal, dinañ ci gën a waxtaanal léegi ak jigéen ñi, ñoo ngi leen di gën a sant, di sant Sëñ Tuubaa, sant suñu borom bi nga xam ne moo dogal tey jii ma ñëw fii ci yéen. Waaye sant nañ leen bu baax a baax, sant nañ mboolem ñi fi teew, waaye ñi fi teewul te am lool te xam naa ne seen xol yi nekkoon fi, ñoo am ngant, ñoo ngi leen di sant, leen ñaanal Sëñ Tuubaa taxaw leen.
Ñun fàttali rek lii itam ma doon leen wax léegi ngeen xam ne ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, waaye nag na kenn ku ne xam ne Sëñ Tuubaa li mu bëgg ci ñun mooy ak jub. Ak jubadi bokkul ci yoonu Sëñ Tuubaa. Bañ nañ ko ba Sëñ Tuubaa li neex Yàlla képp la moo ko neex, te Yàlla waxtu wu ne xiir nañu ci ñuy ñaan, waxtu wu ne mu gindi nu ci yoonu ihdina siraatal mustaqim. Kenn ku ne dina ko jàng li nga xam ne mooy yoonu Sëñ Tuubaa ak jub. Ak jub nag fa muy tàmbalee mooy ba nit ki am joxe boppam suñu boroom, fas yéene jaar ca loola, waaye itam digganteem ak moroomam mu jubal ko, digganteem ak moroom mu jubal. Mboolem nag luy xaw diggante nit ak moroom ji, ak jub rek moo ko mën a taxawal, ak jubal moo ko mën a taxawal. Bu fekkee ne
Jaara ngir ñépp ñépp ko gàddu cant war di koy boole siyaare ka ñaanal Jaaratulaay.
Ñépp ñépp ko gàddu sant war di koy boole siyaare ka ñaanal Jaaratulaay.
Jaara budul ko nak sunu maam Maryama Jaaratuna ko ñépp jaaru jeyim tey Jaaratulaay. Sunu maam Maryama Jaaratuna. Jaara budul ko nak sunu maam Maryama Jaaratuna ko ñépp jaaru jeyim tey Jaaratulaay. Sunu maam Jaaratuna ko ñépp Jaara budul ko nak rawdatu Maam Jaara fi Poroxaan ko buur ya daa xare duñ dem jannatu laay. Jaara fi Poroxaan. Jaara budul ko nak rawdatu Maam Jaara fi Poroxaan ko buur.
للكفور يدير.
كتاب مجيد من مجيد الممجد
من به قد جانا
لا
تقيني سوء عيس أسيرا.
لسياتيني
Tey damoo ne ku ndeyam baax tey damoo Seex Bamba ngir moo fi xotti baax.
Fexe nañ ba am mbooloom ñeenti daayira yi Maam Jaara ba juróom yoo xam te doonte fukki nit fukki nit lañ dajale nañ leen ba ñu ñëw fekk ñu fii ci kër gi, ñu waxtaan ak ñoom ngir ñu mën a waajal ngan gi, mën a bàyyi xel itam ci li ñuy def, te mooy dikku sëriñ bi. Li ko sabab mooy fas yéene nun waa Bamako mu boole nu ci liggéey ba nga xam ne nii day ab liggéeyam boo xam ne da koy saytu di ca jëwriñi borom Tuuba, te mooy liggéey bi muy liggéeyal Soxna Jaara ca Poroxaan, te loolu mooy jàng alxuraan ak yare. Loolu nag mu gis ni da daan dem ci àdduna bi barab yu bari, Yàlla dogal nag ñëwutoon Bamako. Ci bëccëg rek wax na ni réew yu bari yi muy dem, waaye ñooña ñooy sàkk mu dem fa ba mu dem fa, waaye réew mi moom jëmmi boppam ji moo sàkku boppam ñëw. Te it nee na bi mu fi ñëwee lam doon dégg ba ñëw fi gis na fi lu ko raw fuuf. Daa jàppoon ni bu fi ñëwee sax moom dañuy soññ si, waaye nee na gis na ni taalibe yi ni ñu takkoo muy góor ñi ak jigéen ñi, loolu ab soññe la ci moom ci liggéey bi nga xam ne moom lay liggéey Soxna Jaara Buso. Mu bëgg nag kon yéen jigéen ñi Bamako, liggéey boobee ñuy liggéeyal Maam Jaara ca Poroxaan kenn bañ leen cee man. Moo tax boobu ba léegi ñu di leen woo di waxtaan ak yéen, di leen yee ci yoon wi, di leen wax ni muy demee. Danañ jox léegi sëriñ bi kàddu gi, bu ko defee dana waxtaan ak yéen, wax leen tëralin wi ak doxalin wi. La ca des nag nun noo koy ànd ak yéen, di leen ko fàttali, di leen ci soññ, di leen ci jàppale ba li nga xam ne noonu la sëriñ bi bëgg liggéey bi mel ni incha allahu rabbi mu mel noonee. Noo ngi sàkku ci sëriñ bi mu ñaanalu ba lépp lu nu ci yéenee jëf di ko jëfal sëriñ Touba, di ko jëfal Soxna Jaara, loolee yàlla nu Yàlla may kàttanu ñu mën koo def ci barkeb Sëriñ Touba. Kon loolu mooy li ñu doon ubbee waxtaan wi. Sëriñ bi li muy wax na ngeen ko déglu bu baax a baax, te xam ne nii daray kenn nekku ci, lépp yi Sëriñ Touba, lu ci waay def ci Sëriñ Touba rek nga ko defal. Te nun ak yéen nooyam ci toolub lislaam bii. Boo doon jàng alquran, innal muminina wal muminaati wal muslimina wal muslimaati, bu aaya ya daanoo, aadallahu lahum magfiratan wa ajran asiman la wax. Lu mu teg góor gu baax gu jigéen lu mu koy fay, góor gu baax guy def lu baax lam koy fay, bu jigéen baaxee di ko jëf loolu la koy fay. Ci sellal, ci sàmm, ci nangoo jaamu Yàlla, nangoo tudd Yàlla, nangoo woor, nangoo def lu baax. Loolu góor ak jigéen ñoo ci yem jàpp. Loo ci def te defee ko ne ko sunu borom bëggee, ni muy fayee góor noonu lay fayee jigéen. Kon loolu lañ ko xam bu baax a baax. Kon liggéey bi ñëpp a ci yem, nun ci liggéeyee kenn ku ne la nga ci bëgg ci tuyaaba, la nga ci bëgg ci barke, la nga ci bëgg ci ndimbalul tey ak ëllëg, yaa ko mën a sàkku ci sa jëmmi bopp. Ndax man amila saalihan kat fali nafsi, képp ku jëf lu baax sa bopp rek nga ko jëfal. Te sëriñ bi li muy liggéey lu baax yi kese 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 moo ci nekk, ndax alxuraan la lay liggéeyal, te alxuraan li muy liggéeyal loolu moo nekkoon liggéeyu Sëriñ Tuubaa. Wax na ne waj al bi jaa'il muntaqa xayaati riayat alquraani sil xayaati, defal sama dund gi yow sunu borom ci darajey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, may sàmm alxuraan boo xam ne may sàmmal sunu borom alxuraan ba mel na mu war na dara ba ci si. Te ku dem Poroxaan da nga gis ay maam jaara yu ndaw yoo xam ne nii jigéen lañu mokkal alxuraan, man koo tari te duñ ko xool, man koo bind te duñ ko xool, te du tere li jigéen di man ci liggéey ci wàllu togg ak fóot ak paase ak lépp ak yeneen xeeti liggéey ña ngi koy jàng ba man. Te loolu liggéey la boo xam ne nii Sëriñ Muntaxa mi ko jiite di ko liggéeyal moom moo ko yenul boppam. Daara juy dépensé 13 million, loolu xawma ko ci àdduna fu mu am. Te ña koy def dañ koo def lillahi wa li rasuli ak liggéey la ko borom Tuubaa ak Soxna Jaara. Kon képp ku ñëw ne dafa bëgg nga la ngay am di ko liggéey muy sa wërsëg wala Yàlla jox dara di la ci rëcc di dugg ca liggéey boobee, yaa ngi liggéey liggéey boo xam ne nii bala ngaa xam lay njëriñ ne dëgg-dëgg ñu dem ba fa nga xam ne yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna, bu boobaa ngay xam ne li nga doon liggéey Soxna Jaara jar na ko lool. Kon noo ngi leen di sant seen teewaay yi, bëgg buñ fi jógee nag mbooloo mi tollut nii ngeen fexe ba jigéen ñëpp participer ci li ngeen di def, muy gox yi, muy gox goxaat yi, fenn fu ne donte juróomi jigéen dafaa nekk, nañ bind seen liste Indil lu ko fii ci daayira bi, ñu xam ne carte sàngam ñii ñoo fa nekk, lu toll nii moo fa nekk. Bu ñu demee ba carte yi nga xam ne mooy liggéeyu Maam Jaara, carte yi ca Sénégal lañ koy jaayee 400, waaye Europe 2000 lañ ko fay jaayee, Afrique 1000 lañ ko fay jaayee, bu dul Afrique du Sud. Koy itam jigéen ñi xam ko bu baax a baax, xam ne fu mu dugg sa loxo 1000 moo la ci war. Te it bëggoon nañ carte yi li fi sëriñ bi indi, mu indi fi lu ko duubal ci fii. War naa mën a am 1000 carte Maam Jaara yoo xam ne at mu jot ñu jaayal ko Maam Jaara fii ci dëkk bi, ndax lu ëpp 1000 murit ci Sëriñ Tuubaa nekk. Kon loolu nañ ko xam bu baax a baax. Carte yi nag du góor a ko moom, jigéen ñi nag mooy ñooy liggéeyal Maam Jaara, waaye nañ xam ne góor ñi am nañ ci wàll. Sëriñ bi bu fi yónnee woon 1000 carte, dañuy jaay jigéen ñi ban jeex tàkk, li ci des ñu jaay ko góor ñi ba mu jeex tàkk. Nañ xam ne liggéey bi sëriñ bi ñépp a ko bokk, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Liggéey la bu fees dell ak ngërëmul Yàlla, fees dell ak ngërëmul Yonent bi, fees dell ak ngërëmul Borom Tuubaa. Kon na ci ñépp jàpp te jàppale ci sëriñ bi, te xam ne lii muy dox rek mooy li wér, ndax li muy sant lépp ci Yàlla la jëm, li muy sant lépp ci Alxuraan la jëm, li muy sant lépp Sëriñ Tuubaa la jëm. Kon noo ngi ñaan ngeen déglu sëriñ bi ci akum xel, te lim ñuy wax nu jàpp ko te fas yéene koo jëfee, te bu nu ko jëfee lépp Yàlla. Waaw kay, waaw sëñ bi dafa ne bu fekkee jigéen ñi mën nañoo ñëw rek nuyoo ziar, ñu ñaanal leen ñu delluwaat mu soog a wax waxtaan bi, ndax ziar baax na ci. Waaw.
Nuyoo sant Yàlla. Yow bu xawee yeex a ñëw bi rek, xéwal yi bari rek, mooy wax ngan moom neexee ci géej gi la, gan gi neex na lépp doy na ci bari lool. Maa ngi leen ci sant bu baax a baax ci coono yi, di leen sant ci coono yi njaboot yi ñëw fii ak njaboot yi yooyu yëpp nga tegal, waaye dafa am lu leen ko jaral moo tax ngeen ñëw fi, ngeen ñëw Sëñ Tuubaa leen ko jaral. Loolu mooy li am solo. Wax naa ko léegi, lu waaye bàyyi ngir sëñ bi Yàlla jox la lu gën lool. Kon nag yal na leen Yàlla sàmm, yal na leen Yàlla jox li nga xam ne moo gën ci yéen fopp ak li ngeen xam ne moom ngeen bàyyi te ñëw fii ci ngir sagaru sëñ bi. Donc sant bu baax ak leen ñaanal tam Yàlla nangul leen tànk yi, nangul leen liggéey bi. Comme nag waxtu waa ngi jublu si, dañuy xaw a gàttal li nga xam ne moom lañ bëggoon a wax ci Maam Jaara yi. Na ñëpp xam rek na fi xalaatu liggéeyal Maam Jaara ci daara ji. Moo doon wutal kër Maam Jaara goo xam ne nii waa këram yëpp ku fa ñëw itam mu mel ne seen kër la mu dëkkaale ak moom, ndax Sëñ Tuubaa daana jàmbat wéetaay bu wéetoon foofu. Ne kër gu toll noonu 100 at ak nangam boo xam ne ni bés bu set waa kër dina ñëw nekk ak yow ay fan. Loolu ci li ko bëggug sëñ bi la gu nangu. Ñaareel ba moo doon yéeneen joojee mu ak métier moomee mu daan def, nga xam ne daf daan yare jëmale ci Yàlla. Sëñ Moustapha amoon yéene kuñ ko tuddee ku ne ñu mën ko faa indi mu Yàlla yarub Maam Jaara ci Alxuraan ak la ca. Donc nag mooy xalaat bi fi mu jógee. Ci loolu la xalaat itam ne kon nag ci la diglee li ñu tuddee daayira Maam Jaara pour dajale jigéen ñi ànd ak ñoom ci liggéey boobu. Ba mu koy xalaatee Yàlla jagleel leen soxna Jaara di jigéen, nga xalaat ànd ak jigéen ñi kon ci liggéey boobu. Loolu moo waral ak fu daayira Maam Jaara tàmbalee ci foofu la tàmbalee. Cheikh Moustapha ko tàmbali, moo ko digle woon, digle itam daayira yi fu ñu dem ba bari fay itam def fédération Maam Jaara bu nekk foofu. Kon nag mën nañ ne ba boobu yéen a ngi ci, te di leen sant bu baax a baax, te boobaak léegi da ngeen koy dégg rek nekk ci. Li am solo nag, li ëpp solo fam comme ci liggéeyal fi ne ci Maam Jaara mooy daara yi Poroxaan yi nga xam ne dañ ko faa def te di fa yar Maam Jaara yi. Cheikh Moustapha dafa bëggoon fu daayira maam ba mu xalaatee daayira Maam Jaara di ko sosu, dafa xool fu daayira mën a nekk man faa am menn Maam Jaara mu koy représenté ci daara yi. Léegi buñ seetee dinañ gis ne daayira Maam Jaara yi léegi mat 3000 ak nangam ci Sénégal ak ci biti. Waaye teewut nag daara ji moom xalaat ba di continuer ba nga xam ne fi mu lu mat 500 Maam Jaara yi di ko manqué bariwul. Ñooñu nag dañ leen di jëlal lépp lu nga xam ne war na ci gone, daara ji moo koy def. Léegi dégg ngeen ko, frais yu bari yi ci 500 nit war naa mat 10 million ak ñett ci weer yi li muy def ci ñoom.
Te loolu li ci ëpp sax dundu ceeb ba bokku ci, dafa am ñu ko daan jël, waaye loolu ma ngay continuer di am. Kon nag loolu mooy liggéey bi, liggéey bu nga xam ne tàmbaleef na ko muy ab projet te kenn mënut a xalaat fu muy yem, ndax liggéeyal Yàlla ci Alxuraan ci jàngale kenn fasut yéene mu yem. Xalaatu Cheikh Moustapha boobu mu amoon itam bëgg fépp fu ab daayira nekk man faa am représentant ba daayira bu fa jàngale, loolu itam am. Loolu kon mooy xalaat bi. Loolu nag boobaak léegi 10 millions yooyu ak nangam yi nga xam ne mooy dundal daara yi di cent et quelques millions ci at mi, xam nañ ne daayira Maam Jaara yi ci quartier yi dañ koy defee, xam ne kon quartier yi mooy base bi. Waaye bi ñu seetee xam ne nëgë ni kon daara ji lu mat lu mu tuuti tuuti 1000 Maam Jaara wala 2000 wala sax 3000 ñu toll na ni daayira yi toll waroon na faa nekk, amuñu ko. Ñu xalaat ne kon nañ jéem a xalaataat yeneen ay source yu nga xam ne dañ ko mën di jëlee yu gën a mën a financer daara yi. Ci lañ xalaatee woon daayira bu ne bu ko mën bu ne parrainé am Maam Jaara wala fédération bu ne seet ñaati Maam Jaara lay mën a parrainé. Kooku nag ñu ko xalaatee woon mooy lu toll ci 3000 wala 4000 ci weer wi, ci at mi muy jege ay 180 000, 200 000. Loolu yor benn Maam Jaara. Loolu bu ñu xalaatoon ne bu amoon fi ne daayira bu ne defoon noonu bokkut ak quartier yi, mën nañ ne kon ba nëgë ni àggoon nañ ci objectif boobu muy 1000 Maam Jaara wala 2000 Maam Jaara. Kon nag loolu nuru na lu jafe loolu bu ñu waxee noonu. Kon nag dina fekk dépense bi war a nekk ci ay cent et quelques millions ci weer bi, waaye bu ñu xalaat ne bu daayira benn bu nekk 3000 dolli woon ci li ñuy sasoo ci Maam Jaara ji benn Maam Jaara, kon ba tey daara ji àgg na fi nga xam ne moom la war a àgg, te nu mu mën di def dana fa àgg, ndax moo doon yéene ki nga xam ne moom la Yàlla xéewalee xalaat boobu muy Cheikh Moustapha, te mu dëggu ci moom, te lépp Yàlla tax na dañoo te keneen taxul. Kon nag loolu mooy daara ji. Lii di ñaan kenn ku ne la nga ca man, nga xam ne liggéeyu li ma ko waxee léegi amul benn liggéeyu Sëñ Tuubaa bu ko ëpp solo, ndax Sëñ Tuubaa mu ne su ko lépp loo koy liggéey rek ci Yàlla la jëm. Te kenn ku ne xam na ne Sëñ Tuubaa Yàlla ko jagleel Alxuraan, léppam Alxuraan. Kon nag koy koo xam ne da nga koy liggéey rek ci Alxuraan, amul liggéey bu gën a kawe. Kon nañ xam ne daara joojee liggéey Sëñ Tuubaa ci yi ko gën a ñor la. Liggéey luñ ko Sëñ Basiru, liggéey luñ ko Cheikh Moustapha, liggéey luñ ko waa kër Cheikh Basiru, ñu koy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Léeg-léeg mu am confusion yoo xam ne dafa mel ne dañ naan liggéeyu Poroxaan waa Daaru Minam laa ko def, waaye loolu ku xamut wala ku bëgg a mel ne luy jaxase moo koy def, waaye liggéeyu Sëñ Tuubaa la. Amul benn dërëm bu fay ñëw bu jëm si Poroxaan bu nga xam ne tàmbalee ko Cheikh Moustapha ba Cheikh Mountakha nangu na koo laal. Waxuma nangu ko jëfandi ci bopp, waaye nangu koo laal. Damay wax toujours naka jekk ku ñëw nuyoo génne sa addiyee bu mel ne sëñ wala ba ci nekk ba nag ni Cheikh Mountakha nga jox ko, boo ne addiyee Maam Jaara la, mu daal di banque loxoom woor ko bindal. Amul benn, lépp lu fa waay def Sëñ Tuubaa ko defal, te lépp lu fa waay def dana àgg ci Sëñ Tuubaa. Kon nag nga xam ne nañ daayira yi xam ne ñoom ñoo yor liggéey boobu. Loolu nag bu ma nee daayira yi te nag góor ñi ni ma ko waxee léegi nga xam ne liggéeyu Sëñ Tuubaa la. Góor ak jigéen ñoo ci yem, ñëpp a bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa liggéey bu mu gërëm, te liggéeyal ko ci xam benn liggéey bu mu gën a mën a gërëm ba boobu amul. Kon nag góor ñi jigéen ñi xam ne liggéey bi ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa ci Poroxaan liggéey Sëñ Tuubaa la bu nga xam ne benn liggéey gënu ko ñor. Te ay junni junni ëllëg Maam Jaara lañ bëgg a jël di leen former te nam gëne ci Alxuraan ak yarub Alxuraan ak yarub àdduna, ba nga xam ne ëllëg si biir fu ñu mënti nekk itam danañ mën a jëfandikoo seen àdduna jëmale ko àllaaxira. Loolu mooy yar bi nga xam ne mooy yaru Sëñ Tuubaa, mooy bëgg-bëggu Sëñ Tuubaa ci taalibe yi, ñu xam seen bopp, yar seenu njaboot ci loolu ba nga xam ne fu ñu mënti nekk la ñuy def yëpp dañ koy def ngir Yàlla, te dara du ca manqué ci lañ war a def. Xalaat leen léegi wax naa ko junni nangami Maam Jaara ëllëg ci si biir fekk fukki at ak nangam ñu commencé tasaaroo ci yeneen yi, yor seen njaboot, yor yar yarub Maam Jaara. Moom réew mu am ñu mel noonu, ñu yor leen yarub Alxuraan, ñu wëlbatiku tasaaroo ci réew mi, tasaaroo ci Sénégal, tasaaroo feneen, di fa yar, di fa yor yarub Maam Jaara ak yar jikkoy Maam Jaara di ko def ci nit ñi. Bu boobaa réew mel noonu ku ne xam na ne dana bokk ci réew yi gën ci ay jikko. Waxtu yi ñu nekk li gën a jaxase nit ñi Gën a jaaxal nit ñi mooy jikko yu yàqu. Kon nag loolu lenn la ci saafara yi nga xam ne benn saafara gënu koo ëpp solo ci yar nit ki mu jëm ci sunu borom te xamu ko. Loolu mooy li ci am solo. Kon nag na ñëpp xam ne lee liggéeyu Sëñ Tuubaa. Kon nag maa ngi wax ñaan daayira yi ñu gën a formé ay daayira yéen ñi fi nekk mu mel ne bariwul itam na ngeen koy xamal seeni morom, xam ne liggéeyu Sëñ Tuubaa la, ci sonni seeni morom, te xam ne liggéey bi loolu mi ngi tàmbalee nag ci gàtt yi ba fépp lu ngeen mën a def ci parrainer ay Maam Jaara. Loolu daayira yu baree bare tàmbali nañ koo def. Nit benn benn itam mën na koo def. Ku nga xam ne xaj na jàpp nga ne sama dërëm bii may dajale téeméer bii nga xam ne mënoon naa dem lu ne ci bis bi ma denc ko ba di ko dajale ba nga xam ne weeru jot ne muy 3000 wala 4000 wala noo ko xalaatee ma def ko ci addiya yi Soxna Jaara, def ko ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi. Loolu itam xalaat la bu nga xam ne dana gën a dimbale ci daara ci dox bi. Loolu itam maa ngi ñaan daayira Sëñ Tuubaa yi ak daayira Maam Jaara yi ñu gën a xalaat ci loolu, gën cee seet nu nga xam ne danañ ci màtt ci participer. Dama insiste toujours nag ne daayira yi Sëñ Tuubaa yi nañ xam ne liggéey bi jigéen ñi moomu ko, ñëpp ko moom. Te gis naa ne fi daayira yi Maam Jaara yi gën a réussir mën naa ne mooy fi nga xam ne ànd nañ ko waa kër Sëñ Tuubaa ya fa nekk ci liggéey bi. Kon nag maa ngi ñaan yéen ñëpp ngeen ànd ci liggéey bi, gën koo kenn ku ne taxawu ci sa morom, kenn ku ne xamal ko sa morom, kenn ku ne xam ne liggéeyu Sëñ Tuubaa la bu nga xam ne war nga cee def li nga war a liggéeyal Sëñ Tuubaa yi te liggéey buy wéy la. Mooy wax ne projet xañ na bañ tàmbalee kër Maam Jaara ga muy kër muy ab cité defar nañ ko ba mu jeex, waaye lii lu dul jeex la. Kenn yéenewul lu toll nii ci liggéeyal Yàlla ci lu baax muy ab école nga xëy ko sos mu yem. Kon nag lii lu yokk lay doon, lu yem la. Na ngeen xam ne kon liggéeyal Sëñ Tuubaa waxtu wu ne la. Buñ fi jógee suñuy doom continuer liggéey Sëñ Tuubaa ci liggéey bi. Liggéey bu dul jeex la, waxtu wi dafa jot, mënuñoo continuer, waaye na ngeen xam ne loolu mooy samay tànk. Li ci ëpp wax naa ko taalibe yi, fu ma dem fu ne, fu taalibe fu ne bu ma sañoon dem fa wax ak moom ngir Sëñ Tuubaa, waaye fu jigéen nekk itam su ma sañoon man faa dem wax ak moom ci liggéey Soxna Jaara. Kon nag mu ngoog, ñoo ngi leen ñaan ngeen gën cee soññante, gën cee taxawante. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Mbacke, na ñëpp tàllal loxo yi, sëriñ bi ñaanal leen ndax waxtu wi jot na. Bu ko defee soxna Mame Faty, dégg nga liggéey baa ngoog, daanaka lépp sa loxo la tege, ndax fii luñ fi liggéey Sëriñ Tuubaa lépp.